Alimul xaybe la ilaha illallah bi xawli la ilaha illallah.
Alimul ghaibi la ilaha
La ilaha illallah.
Illa
Alimul xaybe laka alhamduna wa laka shukruna bi xawli la ilaha illallah.
Alimul ghaibi la ilaha
La ilaha illallah.
Illa.
Dana Badar Unayni mu daan Xaybar daw nanu Yamaama gaaña danoora Mustafa xayrul anbiya na benge.
Alimul ghaibi la ilaha
La ilaha illallah.
Illa.
Jarama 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 Cheikh Al Mahfou Chérif Ba Chérif Ba yonen mooy sama mi la la.
Alimul ghaibi la ilaha
La ilaha illallah.
Illa.
Jarama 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 Chérif Chaya Aidara Chérif Chaya yonen mooy sama mi la la.
Alimul ghaibi la ilaha
La ilaha illallah.
Illa.
Asalaamaaleykum yow mbokk, yow sama xarit, yow sama am di jàmm, yow mi nga xam ci yaa ñuy bëggee fii nga xam ci moom mooy suñu site internet bi di Guéoul Art TV. Ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Tey nag ñu am mbégte bu baax a baax di dalal suñu rakk ki nga xam ci suñu doom ndey la, suñu am di jàmm la, di Jee nga xam ci nekk na fii nga xam ci moom mooy Ngumba Ngéwul, di ko toj di ko lëmbee, macha Allah. Jee li ngay def neex na lool, macha Allah. Di wax rek yow suñu xarit, yow suñu am di jàmm, saa boo bëggee jokkoo ak waa Guéoul Art TV, da ngay abonné suñu site bi di internet bi, nga bind Guéoul Art, toucher la cloche de notification. Su ko defee rek lépp loo xam ci mi ngi xew Guéoul Art da nga koy am bu baax a baax. Lépp loo xam ci Guéoul Art lay am ak diwaanu Ngumba Ngéwul, lépp di nga ko am bu baax a baax. Jee, ñu ngi lay nuyu.
Alla, maa ngi lay fay.
Yëkkati kàddu bi ci kaw, micro bi da nga koy téye.
Maa ngi lay fay.
Waaye jaajëf waay, da ciy baax. Na nga def?
Maa ngi fi.
Ana lan mooy indi turu Jee bi?
Ah, maa ngi nii rek.
Ah.
Waaw.
Jee daal moom mooy sa tur dëggantaan.
Waaw, Chérif Dieng lañ may wax.
Chérif Dieng lañ lay wax.
Waaw.
Waa Jee, ñu gis la ni da nga nekk xale, doon xale boo xam ci macha Allah, yow daal li ngay def mooy que ni tagg Seydina Muhammad rek sallallahu alayhi wa sallam. Ana loolu fan la dikkee, nan nga jékki-jékki rek xalaate ko di ko def?
Ndeysaan, xam nga rek mayu Yàlla. Maanaam bi may xale bu ndaw tamit dama bëggoon affaire yi. Xam nga rek Yàlla ak ay mbiram. Ma bëgg ko di ko topp, maanaam di suivre affaire yi. Ba Yàlla def lii tey. Ñu ngi koy sante bu baax nag.
Kon léegi nag bu ko defee ñu daal di dugg ci nuyoo bi nag. Ana lan nga ñuy nuyoo, lan nga ñuy wax nuyu sa askan yi nga xam ci ñoom ñoo lay seetaan fii ci site internet bi Guéoul Art TV?
Ndeysaan, maa ngi nuyu ñëpp.
Ndeysaan.
Di ziar ñëpp, maanaam di nuyu waa Géewul ñëpp, di leen ziar, di la ziar yow it, macha Allah, kontaan ci invitation bi ngeen def. Macha Allah, ñu ngi la ci sant, di sant waa Géewul ñëpp. Ñun amuñu seen fay, ñun Géewul lan am, Géewul lan bëgg, macha Allah. Ñu ngi lay sant.
Balaa ñoo duggaat di def leen, damay laaj Jee, ana kan moo la jàppale, ana kan moo la tette ba nga agsi fii?
Ndeysaan, lépp Cheikh Bamba Sine la. Ndax man mënuma woon dara, xaw ma woon dara.
Ndeysaan.
Gannaaw Yàlla ak yonent bi, lii lépp moom la. Bu ñu demee ba ñu bëgg ma, di ma naw, di ma ràññee, gannaaw Yàlla ak yonent bi lépp moom la. Maa ngi koy sant nag, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam, Yàlla bàyyi ko sunu kanam ba lim mébét si ñun, Yàlla defal ko lu kawe su njortam ci barke yonent bi.
Waaw, kon may wax rek ni ba toujours yéen a ngi ci Guéoul Art TV. Balaa ñoo dem fenn di yegg, dañu mayaat Jee mu dugalal ñu beneen son boo xam ci rek ci day tagg, xaw ma ku muy waaye kan nga ñuy dugalal?
Ndeysaan, bàyyi ñu may la Chérif Alwali bi.
Chérif Alwali, waa nee naa la kooku di Chérif Alwali Mané Ndiaye, ñu ngi sàkku ci moom ñaan bu baax a baax, di ko ñaanal it Yàlla na la fi Yàlla bàyyi nga ba mu yàgg lool te nga wér. Di wax ni moom mi taalibe Chérif Alwali la ba tey, nee naa la soppay Alwali bii Jee yéen la koy may. Acca ñu dem ñu xool.
Tey jii ma way la wali Maane Njaay yaa gore.
Tey jii ma way la Wali Maane Njaay yaa gore.
Ndeysaan. Ne leen tey jii ma way la wali Maane Njaay yaa gore.
Tey jii ma way la Wali Maane Njaay yaa gore.
Ndeysaan. Ne leen Chérif Alwali Maane Njaay Yee waaw waaw.
yaa gore. Yaa gore.
Chérif Alwali doomi yaay Maane Njaay.
Yaa gore.
Yee waaw waaw.
Yaa gore.
Chérif Alwali caatu yaay Maane Njaay.
Yaa gore.
Yee waaw.
Moom moo gore, moom moo tabe, moom rek moom moo baax. Ba tax na rek ba li damay sàkku ci yow ñaan bu baax a baax ni kii nga xam ci moom mooy Dieng, dama bëgg nga gungeel ma ko, tetteel ñu ko, ñaanalal ñu ko, ndax lépp loo def ci moom rek daanaka ñun ñii nga ko defal, ñun waa Ngoumba Guéoul, ndaxte bu ñu sañoon doomu Ngoumba Guéoul dañ koy gis fu kawe kawe kawe, fu sore sore. Te it am nga ko, mën nga ko, ndaxte gis naa ni ñoo xam ci da nga leen ñaanal ñu dem, bal ba tàkk na rek la. Te ba it bëgg naa bal boobu nga soxal gars yi, nga soxal ko suñu booy bii di suñu rakk, di suñu lépp. Ah Dieng, am na loo koy wax Alwali?
Ndeysaan, di ko sant rek moom it, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko sunu kanam.
Amiin.
Yàlla guddal fanam. Ba mu li mu bëgg a liggéeyal maamam Cheikh Saad Bouh, Yàlla defal ko ci lu kawe njortam.
Amiin.
Ci barke yonent bi.
Waaw, ba tey rek di bégg ki nga xam ci moom mooy suñu ami internet yi, ku ci mel ni Jekk Diall nekk fi ba naan di comédien, ak Talla Der fi ba Paal, ñu ngi lay bégg bu baax a baax. Papa Xës, ñu ngi lay bégg bu baax a baax. Abdoulaye Diop depuis Italie, ñu ngi lay béggee bu baax a baax. Nee naa la ki nga xam ci ne moom mooy Ndoumbé Dieng Diop, ñu ngi lay jege bu baax a baax. Papa Alioune, ñu ngi lay béggee bu baax a baax. Soda, ñu ngi lay béggee bu baax a baax yow Soda Soda ak Ndey Diop, ñu ngi koy béggee, di béggee bu baax a baax Heidi Peterson fii ba États-Unis. Nee naa la lépp rek moom la, daanaka moom moo waral lii lépp. Jee, dégg naa da ngay def benn clip.
Waaw, clip nan sax, def nan clip ba Waaw, single nan tamit.
Single, ah? Wax ñu tuuti.
Ndeysaan, sant Yàlla rek. Waaw, di sant Yàlla rek, maanaam lii tàmbaliment bi la sax, mais li ci kanam mooy dàq, incha Allahu rabbi.
Clip bi dóor nañ ko ba pare?
Waaw, dóor nañ ko ba pare, mais instant Ngor lañ ko dóoree, Dakar.
Foo ko dóoree? Dakar Ndiaye.
Waaw.
Single bi?
Waaw, single bi moom génne na Dakar tamit.
Waaw, yow lan moo tax clip bi nga koy dóor mën a woon ba ñëw Ngoumba Guéoul sax génne bagage Ngumba yi?
Non, c'est la première fois.
Ah.
Beneen yoon mooy dàq, incha Allah.
Te yow Ngumba ba man maanaam man mënoon ngaa ñëw fii xoolal dugg suñu maakaan yi dem marché Ngumba yi. Liñ fa amas ñëw nga wane ko sama
Jeex na, beneen yoon, beneen yoon rek, incha Allah.
Waaw, kon léegi yow ana lan ngay wax sa mbokk fan si nga xam ci yow génne nga benn clip boo xam ci ñett seegul fii ci ñoom ak single bi, lan nga leen di wax?
Maanaam ñu gën a jàpp rek. Maanaam ñun suñu mébét. Fan yi sax ñu ngi mébét lu yéeme, incha Allahu rabbi.
Yéeme.
Waaw. Xam naa si kanam tuuti rek, incha Allahu rabbi.
Clip boobu ana kan moo ko defar?
Clip bi Chérif Alwali moo ko fay.
Moom moo def lépp ci clip?
Waaw, moo fay, mais tamit Maanaam déplacement yi, maanaam xam nga bi dem Ngor ak yooyu noonu ak maanaam am na ñu ci jàpp ñu bari.
Single bi yëpp.
Am na ñoo xamante si ñu ngi Ngumba gi jàpp nañ ci bu baax tamit. Ñu ngi leen di sant tamit, di leen ñaanal. Maanaam ku si mel na tamit sama grand frère Omar Fall, moom it jàpp na ci bu baax. Ak ñeneen ak ñeneen, ku lim juum. Maa ngi koy sant di ko ñaanal moom it.
Kon xam naa ni ndeysaan première émotion bi nga njëkkee taxaw ñu gars yi këpp la caméra yi, nga nekk Dakar Ndiaye jël Ngor, ana yow lan nga doon xalaat? Maanaam foofu yow lan moo doon sa ambition, lan nga doon xalaat yow?
Maanaam xam nga lu ma doon xalaat? Mooy que ni am na ay booy, ay samay, maanaam duñ sax noonu, maanaam damay jàpp ñu bëggul ñu rek.
Ndeysaan.
Maanaam ñooñu laa njëkk a xalaat.
Ndeysaan.
Maanaam dem ba Waaw.
Mais tontu baa ngi ñëw. Ndeysaan.
Loolu kese la affaire yi, maanaam duñ wax ñun. Maanaam man dégg naa lu nekk, wax nañ ma lu nekk, mais damay muñ. Affaire yi man maa ko bëgg, man lii laa visé, man lii mooy sama métier.
Ndeysaan.
Moo tax nit du ma ko yàqal, te lu mu laaj si kàttanu Yàlla dinaa ko jox, incha Allah.
Moment boobu yow xalaatoo woon ni man nekk naa star fi mu toll nii? Ndeysaan, waaw, moom ñëpp daañu ma gis ne nekk naa star si nga, mais defal naa ko am na du ci Xamoon xanaa commissaire Alpha, xamoon commissaire bi nga njëkkee këpp caméra yi, moom doon xalaat moom ba rek la doon xalaat, yow loolu dikkul la.
Non, non. Non, waaw, loolu mën na ne.
Waaw.
Loolu waaw, loolu right.
Mais xam loolu Waaw.
Am na, mais maanaam sant Yàlla rek, maanaam li si kanam mooy dàq, incha Allahu rabbi. Lii xam nga c'est la première fois, njëlbeen tamit moo mel noonu.
Lu metti woon naa.
Waaw, metti woon na trop sax.
Ngeen defoon fa ay fan.
Waaw.
Xam nga.
Waaw, metti na trop, maanaam di ko génnee single. Matul sax un mois sax ñu génnee clip bi. Xam nga loolu tamit dafa metti. Am na ñoo xam ne sonal na leen, mais ñu ngi leen di jéggal bu baax tamit, xam nga rek aar bi moo mel noonu.
Non, du ci ñàkk.
Waaw.
Waa, di gërëm bu baax a baax ki nga xam ci nee naa la moom lay àndandool di def métier bi, di liggéey bi nga xam ci moom mooy suñu site internet bi di Gueoulart. Maa ngi moom ñu su mëndoo ko di sama directeur di Alpha Sow. Nee naa la kooku moom lépp loo xam ci wàllu télé bi la, daanaka moom mooy gérer lépp. Man directeur wàllum technique dong laa ci nekk, parce que nee naa ko moom mooy sama mag, moom lépp luñ ciy dogal moom mooy def yëpp. Daanaka kuy ñëw rek moom ngay waxantaanal ba ci rek. Nee naa ko di la Alpha, di la béggee bu baax a baax. Actuellement tey moom moo nekk ci wàllu caméraman bi, di ko béggee bu baax a baax, di béggee tamit bu baax a baax ki nga xam ci nee naa la moom mooy Badara Diallo, professeur di écrivain, ki nga di béggee tamit ki nga xam ci nee naa la la Binta Wade ak Cheikh Bamba, ñu ngi lay béggee bu baax a baax. Kandi Diol depuis Pal Ngom, ñu ngi lay béggee bu baax a baax. Bàcci Diaw, ñu ngi lay béggee bu baax a baax, ak ki nga xam ci nee naa la moom mooy Woré Si la, ñu ngi lay béggee bu baax a baax. Ba tey man may wax rek ni yan ambition nag nga am ci musique bi yow instant bi nii, wàllu maanaam jàng-jàng, yow yan ambition nga ci am, maanaam yan bëgg-bëgg nga am ci musique bi, fan nga bëgg a àgg xam nga?
Maanaam man daal si kattanu Yàlla, maanaam maa ngi visé sama morom ñi nga xam samay grand frère lañ fi ñu yegg. Man boog sama mébét, barki Cheikh na Cheikh Saad Bouh, damaa gëm ni dama leen di romb.
Nga ni lan?
Barki yonante Yàlla Muhammad, maanaam bëgg-bëgg la, barki yonante bi, te si kattanu Yàlla, Yàlla na nu Yàlla may gudd fan ak wér. Man loolu rek laay ñaan.
Ndeysaan.
Maanaam du ma ñaan ay maanaam kii, damay ñaan gudd fan ak wér, ndax xam naa ne su ma ko amee rek Li ma bëgg, incha Allah rabbi, dina am.
Ndeysaan, nee naa la képp koo xam ci da ngay tagg Seydina Muhammad sallallahu taala wa sallam, doo tardé. Ba tax nag dama ni son bi nga ñuy may, ban nga ñuy duggaat?
Ndeysaan, yaa xool rek, man foo ma woo moo si la.
Waaw, kon kay nañ dugg ci sang sang ñi, sang borom géer ñi nañ ci dugg kay.
Ndeysaan.
Ndeysaan, ñu dem xool.
Xayaarul aalamiina.
Ndeysaan.
Yow yaay texeel mbindeef yeey, Seyduna Muhammad, taarug Yusufa bi neex baat bi ci Daawudaay, nguurug Suleymaan ga, Mustafa yow di yaaka dinkaane, ndekete ndaanaanu ndaanaani yow yaa leen jox lu ni daane, xayaarul aalamiin. Seyduna Muhammad yéena tur jur bu masaraay yonen mu fees ak meew te dootul yooy, amoon na yàpp xar bu noy bu ko ni woon danga ma dagar. Seyduna Muhammad su nee mu taw mu daadi taw, di yëgle mbir yi war a xew, mala yi min ko dun ko daw, am loo nay doomit ñu jaas maamu Chérif alwale alwale ma ninja xayarul alamin. Baayu Cheikh Taali bu yóbbu na naa xadaraameeg Cheikh Sidi Buya, maamu Chérif alwali caatu yaay Maane nja Cheikh na Cheikh Saadul Abi neenaay taraqa fil mashaa'idil qudsiyaay wa faaza bil maratibi saniyaay tabati yada man lam yusaafihi wa lam yakun lahu wasilatul xayrul maamu Chérif alwale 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 xayrul alamin. Rakki Mamor Jaara, sëriñum Ceerno Birahim, ndaama la ca Daaru, Sëriñ Bamba nee na Seyduna Muhammad lam yabdul mislul Mustafa Muhammadin sirran wa jahran fil baraya samaday madalana l'islaamu wal kufra ma wa binasi li xaatili kulli samaha maamu Chérif alwale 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 xayrul alamin.
Waaw, nee naa la xayarul aalamiina, loolu léegi lu neex la, lu rafet la, lu macha Allah, lu mucc ayib la. Kooku nee naa la maa ngi bëggee bu baax a baax ki nga xam ci nee naa la moomay Mass Ndiaye, di bëggee Ndeye Ngone Sila, di bëggee Ibrahima Sall ak Papa Diop, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Di bëggee ki nga xam ci nee naa la moom mooy Thiat Wade ak Babacar Demba Ba, ñu ngi lay bëggee bu baax. Papa Biné, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Ki kenn nee naa la moom mooy Ibrahima Diallo, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Oumou Sow, ñu ngi lay bëggee. Ibra Gueye, ñu ngi koy bëggee bu baax a baax, taalibe Baye Chaya, ak ki nga xam ci nee naa la moom mooy Serigne Mouha, ñu ngi koy bëggee, ak Jibi Ñaa, ñu ngi koy bëggee aussi baax. Assane Fall, ñu ngi lay bëggee depuis Italie. Assane, xam nga bu baax a baax, ku baax la.
Ku baax, ndeysaan.
Ndeysaan.
Mooy papaay sama awkat bi.
Ndeysaan, waaw. Ba tax na rek di remercier wàlla ñëpp ñoo xam ci ñu ngi Italie di ñu bëggee bu baax a baax, ku ci mel ni sama gars yi nga xam ci macha Allah, à chaque fois bu ñu dugalee dara sur l'internet rek ngeen ñuy jàppale, di leen wax rek ni yàlla na Yàlla, yàlla na Yàlla def suñu diggante ñu ak yéen di law ba faaw. Ñuy sant Yàlla bu baax a baax, di leen ñaanal tamit Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ba li nga xam ci moom mooy feebar bi, Yàlla bu mu leen fekk si foofu ngeen toog. Ba tax na nee naa la ban kàddu ngay wax ci nga xam ci moom mooy feebar bi la bay tey jamono bi?
Ndeysaan, sant Yàlla rek. Waaw, sant Yàlla, Yàlla mi ko fi indi, Yàlla na ko fi Yàlla jëlewaat ci barke yonante bi, puisque balaa la rek, léegi mu jeex incha Allah.
Yow xale bu ndaw, ana lan ngay digal sa morom yi maanaam ci wàllum cet gi?
Ci wàllum Set.
Cet gi, ñoom lu ñu war a Fagaroo, waaw.
Maanaam set, l'islam da ko wax bu yàgg.
Ndeysaan.
Set, set dafa baax.
Bu ko defee ñu maanaam digal leen ñu jël eau de javel yeeg saabu yeeg.
Loolu mooy yoon sax.
Fréquentation yeeg.
Dafa jaadu.
Ñu bàyyi dox guddi Bàyyi ay yi gars yi di leen dàq ak yooyu.
ñu annulé ko. Waaw.
Ko bàyyi ah. Waaw, loolu de yow yaa ngi ree de ah.
Ndeysaan, non, dara.
Doore.
Maa kontaan rek.
Ah waaw, dëgg dëgg, yow am doo foon jàngi ak gars yi topp la woon.
Non, non.
Ah, am gars yi dañuy mbalak rek.
Gars yi dañuy ruube.
Waaw, yow xam nga borom da ngay baax, borom baax nga te yow maanaam bëgguñu dara dal la.
Waaw.
Ndaxte nee naa la moom suñu rakk la, suñu am di jàmm la, suñu xarit la, suñu lépp la. Kooku moom mooy Jeemu Alwali ah.
Waaw.
Dégg nga loolu tur dafa neex sax de ah.
Ndeysaan, dafa neex.
Waaw, may delluwaat di sàkku ñaan rek ci ki nga xam ci moom mooy suñu sëriñ di suñu wasila Alwali. Ñu ngi lay ñaanal yow tamit bu baax a baax, di wax rek kii jee la, kii moom mooy jee. Ñaan naa ni xam naa ni sax mën nga ko te di nga ko def ci kàttanu Yàlla baaxam, dina la taal ba taal fu dara nekkul. Waaw, di gërëm bu baax a baax ki nga xam ci nee naa la moom mooy Allo, moom tamit xam nga di sëriñoo moom tamit moom foofu la seen taalibe.
Googu ak waa kër googu la. Alilo ñu ngi lay bëggee bu baax a baax, moom tamit guddi ak bëccëg ñu ngi nekk fii ak moom bu baax a baax. Di bëggee bu baax a baax ki nga xam ci nee naa la moom mooy Bas Seck ak Ñasa Omar ak Jaynaba Seck, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax, ak Malick Seck Couture ñu ngi koy bëggee, ak Badara Gueye. Ki nga xam ci nee naa la tamit mooy may Maga Dieng ñu ngi koy bëggee, Soro Dieg ji ñu ngi lay bëggee, ak Gora ak Omar Fall bi nga doon wax léegi, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax Omar Fall.
Waaw, bu baax.
Waaw, parce que xam nga rek ñii mënuñu leen bañ a remercier, parce que ñoom daanaka ñoom guddi ak bëccëg ñoo nekk ñun ci internet bi. Di remercier bu baax a baax ki nga xam ci nee naa la lépp loo xam ci dafay nekk rek muy Mansour Ndiaye, ñu ngi koy béggee encore une fois bu baax a baax. Xam nga Mansour Ndiaye?
Xam naa ko bu baax.
Ñaanal ñu ko ñaan maanaam, parce que lépp loo xam ci micro la, Mansour daf cee dugal loxoom bu baax a baax ci site bi Géewul Art. Moom maanaam daal da ci jàpp lool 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 lool.
Ndeysaan, loolu moo ko war sax.
Ndeysaan.
Ndax xam nga doomu géewul bu demee ba Yàlla may ko lenn li, dafa war a gëstu ñu nekk si ginnaaw.
Ndeysaan.
Maanaam ñu ngi koy ñaanal moom it Yàlla musal ko ci cat, ba li mu bëgg a liggéey Yàlla defal ko ci lu kawe njortam ci barke yonent bi, incha Allah. Dafa baax, macha Allah.
Mansour Ndiaye.
Wallaahi.
Waaw, nee naa la yow Mansour ku baax nga, ku tabe nga, ku gore nga, ku laabir nga. Waa Géewul Art nee nañ la ñu lay bëggee bu baax a baax. Nee naa ko moom mooy sponsoru Gindi Askan bi bu Alpha Sow bi. Man it maa ngi xaar ban kan mooy nekk sama sponsor man tamit, ndaxte kooku moom mooy suñu directeur. Xam nga dafa garaaw nag ak a mën a poser question, kooku xam ne ko koy.
Amee naa ko bu baax.
Yaay moytul bu laal. Waaw, kooku ba tey di ko encore di ko nuyuwaat bu baax a baax, di wax tamit ñu ngi jaajëfal tamit encore une fois képp koo xam ci yaa ngi bëggee Géewul Art, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax, di wax rek ni si émission bi ñu nekk émission la bëgg la. Képp koo xam ci am nga message booy jàllale, na nga ko def ci suufu commentaire yi. Su ko defee rek ki nga bëgg a may dédicace ak ki nga bëgg a jàllale lépp rek ñu jàllale la ko ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ba tax na rek nee naa la jee, ana fan nga ñu dugalaat?
Foo bëgg rek tey moom
yaa yore mënu way, man xaw ma say way yëg cee wax ma foo bëgg ñu dugaat.
Foo ñu woo ñu wuy si la.
Wala ci jox ñu beneen way boog. Dégg naa ni yow maanaam macha Allah ay wayu ay xaadir, ay tijaan laay, yow daal way yëpp yëpp nga man.
Ndeysaan.
Ba tax na rek am na benn jour ñoo ngi la fekk ci jour gàmm gi nga nekk kër sëñ Aydara.
Waaw.
Di ko Yàlla na lay maam rek, xaw ma nu mu demee noonu.
Ndeysaan, sama sëriñ la.
Baye Fall.
Waaw.
Mayal bi kaas boobu Baye Fall yi.
Waaw, maa ngi leen di ziar ñoom ñëpp, macha Allah.
Waaw.
Maanaam sëñ Aydara da di sama xarit, di sama sëriñ, macha Allah, yal na Yàlla guddal fanam moom it.
Kon waxal Baye Fall yi, Yaay Fall ñu jóg boog ñu yëngal boog.
Ndeysaan, dañuy yëngal sax incha Allah.
Ko boog ñu ñëw ñu xool.
Cheikh Aydara Yàlla na ngay maam.
Yàlla na ngay maam.
Cheikh Aydara Yàlla na ngay maam.
Yàlla na ngay maam.
Cheikh Aydara Yàlla na ngay maam.
Yàlla na ngay maam.
Baay Aydara Yàlla na ngay maam.
Yàlla na ngay maam.
Cheikh Aydara Yàlla na ngay maam.
Yàlla na ngay maam.
Baayu Serigne Daam Yàlla na ngay maam.
Yàlla na ngay maam.
Ne leen na ñëpp bëggu ñaan Cheikh Aydara yàgg fee. Lay lay la la Yàlla na ngay maam.
Yàlla na ngay
Cheikh Aydara Yàlla na ngay maam.
Yàlla na ngay maam.
Baay Aydara Yàlla na ngay maam.
Yàlla na ngay maam.
Baayu Serigne Daam Yàlla na ngay maam.
Yàlla na ngay maam.
Ne leen na ñëpp bëggu ñaan Cheikh Aydara yàgg fee te wér.
Ndeysaan, nee naa la yàgg fi te wér lool lool. Cheikh Aydara ku baax la, ku tabe la, ku laabir la, ndaxte xam naa ne fan yi rek daañu dem Kër Massar seeti ko. Su ko defee rek ñu defante moom visite yoo xam ci nag visite de courtoisie lay doon.
Ndeysaan.
Ba tax na rek damay wax ni jee ana yow, dégg naa maanaam réception yi da nga koy woy, xam nga jàng yi da nga koy woy, ak même ba ci dëj yi sax, parce que am nga benn son boo xam ci da nga ko doon woy ci wàll ñi nga xam ci moom mooy loolu.
Waaw, ñun fépp la ñu Yàlla jagleel daal, maanaam ak mën. Maanaam ñun xamuñu sax, dañuy takkale rek.
Da ngeen di takkale.
Waaw, dañuy takkale rek.
Doo mosal tuuti ci ñi nga xam ci da nga ne woon wàll maanaam gars yi nga xam ci dañoo faatu, dafa am ñaan boo xam da leen koy ñaanal foo toll.
Ndeysaan.
Muy ñaan ak way boo xam da leen koy Ñamal ci tuuti rek ñu xool.
Waaw.
Teg ñu ci yoonu jum lu baax ñi di ko jëf. Tiyaaba barke Rabbana nanga ñu ko sëf. Seytaane ak pexem yu bon nanu sore. Yaa Rabbana jéggal ñu suni bàkkaar yu bari. Yàllaaw may ñu gudd fan ay ati at. Suni bàmmeel na yaatu Yàlla bu mu xat. Musal ñu yow sunu borom ci sukuraat. Mettit ba metti na ba moom rekk lay xalaat. Defe ñu la ilaha illa naar sukuraat gu tedd. Ba bu nu duggee biir bàmmeel ba Yàlla nan fa tedd. Cheikh Saad Bouh nee na war xabru laa yadumuuni yaa naafiu illa bihudin ma yaraahu raadiwo. Xat-xati bàmmeel ak di saa yu suusey nanga ñu ci musal barkel xayral inseey. Yombal ñu tontu kii di Munkar ak Nakiir.
Musal ñu yow sunu borom ci seeni réer. Aw si jawaaban bi sururi rabbana la daa suali malakayni wax bina aya rahmanu. Yàlla bul ñu fa mbugal bu nu demee biir bàmmeel, na nga ñu fa sagal, teral ñu yow sunu borom ci barsax, te mboole mi xéewal rabbana Yàlla na fa sax. Israfilu bu waree ci bum debe zalika yow bun xakrib moo di dekk bi. Yaa rabbana bu nu dekkee waxtul fajar, musal ni yow sunu borom ci dem sakar. Keroog la bisu bi ci ñëpp wuy ji rabbana, insan wa jinnan malakan xaywaana. Buur bi wàcce jantam bi ànd ak tàngoor, yuur ya di bax, tàngoor ba raw na njolloor. Malaaka yaa ngi tee lii di safaraay muy fi bu naa, waaye dolli leen man nag daan. Xanaa xamoo ni Malik moo jiitu ànd ak waa Zabaniya, malaaka yi dañoo fa yor safara ya. Ñi ñëpp riir seeti kii di Adamaay, mooy sunu maam, mu naan leen man de munu maay rambu mi dee fi tax maa lekkoon garab gi. Dem leen ci Nuuxin wax ko ko yéen gàngoor ge. Gaaña yandoo daw dem ca Noox, mu naan leen loolu jafe naay, maa lab lu woon de sama xeet ci àddunaay. Dem leen ci Ibrahima ndax mu rambu leen. Ba nu demee ci Ibrahima, mu ne leen seeti leen keneen. Ba matu ji xërëm yi mës naa sosu wax jëf jooju tax na rambu leen du ma ko man, wante dem leen ci Muusa, kooku kenn du leen nax. Gaañi yéen doo daw dem ca Muusa, mu naan leen faat naa bakkan, jëf jooju tax na rambu leen du ma ko man. Dem leen ci Isa, ay waay dem leen ci Isa, dem leen ci Isa wax ko ko ndax mu xeetali leen. Ba gaaña demee ci Isa, mu na leen danaa leen dimbali. Dem leen ci Seyduna Muhammadu Rasulullah, moo di gën gi mindeef, mu rambu leen. Ahmed moo di sunu chef. Kullu nabin yow mu yubaasul bashar. Cheikh Saad Bouh nee naay taxta liwaa il Mustafa xadis taxar kulluhum yuda ila shafaya falam yatibu daay tilka saa. Keroog ba nu ñëwee sa moom moomee sujud nga ngir was doon borom bi naan ko tey ji laa rukkoo wala sujud. Al yawma tey lépp loo ma ñaan ma may la ko. Seyduna Muhammad naan ko man day umma bi laa soxla. Sunu borom bi naan ko yow de tey bégal, dinaa la may loo bëgg tey ba nga doyal. Xalifu naa joxe ndigal ñu dem xisaab, yéeféer ba naan yaa laytani kuntu turaab.
Waaw, jërëjëf. Ba tey rek di ci bëgg bu baax a baax ki nga ne nag la moom mooy Ndeye Binta Salon seen shop Serif Alwali. Ñu ngi lay bëggee bu baax a baax yow Ndeye Binta, ku baax nga, ku gore nga, ku laabir nga. Ba tax na dee nee naa la jee daanaka ñu ngi suñu jeexantalu émission. Ba tax na nee naa la dugg nga léegi bàkkal ñu ñi nga xam ci ñoom ñooy Baye Fall yi di murit yi. Léegi damaa bëggoon rek nga bàkkal ma kii nga xam ci ne ñoom ñooy tijaan yi balaa ñu mën a sorewaat, ndax dégg naa yow fépp ngay laal.
Waaw, sant Yàlla rek.
Léegi ci micro, waaw.
Fépp la, fépp lan ma ne, macha Allah.
Aywa, léegi ñu tuuti tijaan yi par une minute rek, parce que daanaka ñu ngi ci jeexantalu tijaan émission bi. Waaw.
Mani araftun wala sharhan wa xarban wala ala kamisli fatal mansur fi saa'iril wala iza sabaqa al akwaan yawman ila al ula yaqul imaman fi wara wal wara wal wara wal wara. Mamadou Mansour ma ca gannaaw, Mamadou, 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 Mamadou Mansour, Mamadou, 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 Mamadou Mansour, wuy Mamada, Mamada, Mamadou Mansour. Mani arabtun wala sharhan wa xarban wala ala kamisli fatal Mansour fi saa'iril wala iza sabaqa al akwaan yawman ila al ula yaqul imaman fil wara wal wara wal wara wal wara. Mamadou Mansour ma ca gannaaw, Mamadou, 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 Mamadou Mansour, Mamadou, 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 Mamadou Mansour,
Yi nga xam ci ñu ngi leen di béggee bu baax a baax, di maye rek ki nga xam ci ne na la moom mooy Baye Góor Fall, ñu ngi koy béggee bu baax a baax, di béggee bu baax a Papis vétérinaire fii nga xam ci moom mooy waa ci daa. Xam nga Baye Góor Fall moom mooy rakku Baye Seer.
Ndeysaan, Baye Seer sama xarit.
Baye Seer moom xam nga ni moom ay foog nga am loo ci bëtal ci seen maama.
Waaw.
Loolu ñu ci ñam.
Balak Maram ay sak Sadio sama ma demoon géej. Ndeysaan, ay sak Sadio. Ay balak Marame ay sak Sadio sama ma demoon géej. Ay sak Sadio. Maami Cheikh Aïdara ay sawaaje sama ma demoon géej. Ay sak Sadio. Man laaj naa leen ku demoon géej. Man laaj naa leen ku demoon géej. Ana ñu bëgg Xaadim? Ana ñu bëgg Xaadim? Ana ñu bëgg Xaadim? Ana ñu bëgg Xaadim? Ne la ku bëgg bëgg naa, ku bañ na ma jox Serigne Saliou. Serigne Saliou. Serigne Saliou. Serigne Saliou. Ku bëgg bëgg naa, ku bañ na ma jox Serigne Saliou. Ay balak Maram ay sak Sadio seen maama demoon géej.
Daanaka ñu ngi ci ñu jeexantalu émission rek bu baax a baax ni la jee nan ngay wax sa gars yi nga xam ci ñoom ñoo nekk ci plateau bi gunge la, présenté leen gars yi moom.
Ndeysaan, maa ngi leen di sant ñii. Samay frère la ñoom.
Moom mooy kan?
Kii mooy Mamadou Ndiaye Fall.
Ndeysaan.
Kii mooy Mouhamed Diop. El Hadj Kiri 15 mu Chérif Chaye. Ñu ngi sant ñëpp, des na sax maa ngi sant ñi may àndal, ku ci mel ne samay grand Chaye ña, Cheikh Mahfou, Sidika Mbari, Chaye Diop, Mouhamed ña, ñëpp ñu ngi leen di sant. Di sant sama grand frère muy Cheikh Pape, lépp moom la. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax moom it. Waaw, di ko gën a sant rek. Ndeysaan.
Nga xam ci moo la tette ba nga toll fii.
Wallaahi, ñu ngi koy sant bu baax, ñu ngi sant ñëpp, ku lim juum.
Ma bëggoon nag sa kàddu yi ngay tëjee, nga tëjee ko ci waa kër Cheikh Mahfou bu baax a baax, ñooñu nga xam ci rek nga gën leen sant. Ñoom ñi nga xam ci ñoom mooy Pa ma Bamba.
Waaw.
Ak si wari.
Ñooñu suñu kilifa yi leen, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bàyyi leen suñu kanam.
Ndeysaan.
Yàlla guddal seen fan ci barki yonent bi, puisque ñoom bu dundee rek ñun daan
Waaw, balaa ñoo la bàyyi ba tey rek, nee naa la jee képp ko ko soxla, fu mu koy jotee?
Waaw, mën nga ma woo sama numéro Orange.
Sa numéro Orange ah.
Waaw.
Numéro Maanaam 77.
77. Waaw, 353.
353.
24 87.
24 87. Képp koo xam ci soxla nga jee rek ci say xew-xew, nee na nga woo ko ci 60 77.
17. 353.
353.
24.
24.
87.
87. Kooku moom mooy jee di doomu Ngumba Ngéwul. Nee naa la yéen waa Ngumba Ngéwul nañ leen jàppale jee bu baax a baax. Ba tax na rek jee mi ngi préparé benn album boo xam ci dañ koy génnee bu clip bi génnee rek, mook single bi yëpp ñooy àndandoo génn. Ba tax nee naa leen bis bu ko génnee nañ jàpp bu baax a baax, jël clip bi estati ko estati estati ba jee jommi moom. Ñu jël maanaam li nga xam ci moom mooy single bi estati estati ba jee jommi, te lu mu koy jaayee rek nañ ko jënd. Nee naa la ñun waa Géewul Art, bu soobee Yàlla bu boobaa daañu ko jënd di ko dawal suñu site internet bi tout le temps, chaque instant, chaque moment.
Incha Allah, yow da ngaa baax,
Ba nga gars yi di ko gis rek, ñun lijjantuñ lu mënti am, lu mënti defal. En tout cas l'essentiel Ngumba la ñu am, doomu Ngumba Ngéewul rek la ñuy bàkkoo, moom la ñuy béggee. Ba tax na rek képp koo xam ci dëkk nga Ngumba, képp koo xam ci yaa ngi nooyee Ngumba, boo jaaree ci studio bi daañu la teeru, teral la, accueillir la, defal na yow, defante yow defante yu baax a baax a baax a baax. Ba tax nee naa la yow sama xarit, sama am di jàmm, ba tey rek ñoo ngi ci site bi nga xam ci internet Géewul Art. À chaque fois bu fekkee ne soxla nga yi ñuy dugal, da ngay tàppee Géewul Art, nga abonné suñu site bi nga xam ci moom mooy Géewul Art. Bu ko defee nga touché la cloche notification, comme ça lépp lu ñu dugal rek day ñëw ci yow. Suñu émission yi nga xam ci Gindi Askan la doon ak émission bi am Kër Gi la c'est bien temps, émission bi ñu jëlee ci mbedd mi ak jeunesse bi lépp daal, dara du la raw ci kàttanu Yàlla ak baaxam. Di remercier bu baax a baax waa Italie, waa Espagne, ñëpp ñoo xam ci doomi Ngumba Ngéew lañu, ba ci Suisse am nañ fa ay am yoo xam ci ñu ngi fa. Ba tax na rek maa ngi leen di wax ni maa ngi leen di jox dox daje ba beneen yoon ak jéem a bàyyi leen ak moom boo xam ci son boo xam moom la ñuy tàggal ko ak moom di wax rek jaajëf waay.
Incha Allah, yow it maa ngi lay sant.
Ndeysaan.
Waaw, ndax macha Allah jàpp nga ci bu baax.
Ndeysaan.
Di sant sama grand frère Alpha moom it, ñu ngi koy sant bu baax.
Waaw, parce que moom ku jara sant la.
Waaw.
Ndaxte dafa nekk nit koo xam ci daa am kóllëre lool, xam nga.
Ndeysaan.
Parce que ñun loolu ñu ngi koy dégg, seytaane yi ñu ngi yàq sama diggante moom, xam nga, lu ne moom ñu ngi koy dégg, lu ko waay wax mu ñëw wax moom, lu ko waay wax mu ñëw wax.
Loolu fi leen ko fekk, fi leen ko fekk.
Waaw, du ci ñàkk.
Parce que ñun ñii sax di ànd par exemple gars yi di dox suñu diggante ñoom, mais kenn mënu si dara.
Mënuñu ci dara.
Wallaahi, man dama gëm ne man ñi may àndal ñii kenn du yàq sama diggante.
Ndax li nga def nii, jiital Pape Missine ni moom mooy sama mag, lépp moom la, lépp daal luy jëm rek moom la, parce que man noonu laa def, parce que man ak moom xëy na peut-être jàng mi soriwul. Seen bu dee la bàyyi.
Waaw, ndeysaan, tamit maa ngi sant sama tëggkat Baye Diarra, dama ko fàtte woon.
Waaw, jar naa sant baax, jar santaat ko bu baax Baye Diarra.
Wallaahi, maa ngi koy sant bu baax.
Ndeysaan,
di sant ñëpp waa groupe Rizal ñëpp.
Ñamal.
Booy bi maanaam moom caméraman bi maanaam CM2 la bàyyi, xam nga.
Ndeysaan, waaw.
Daanaka man maa jàng, xam nga, mais man mooy sama kilifa parce que lépp dama ko jël rek teg ko ci loxo. Man lu nit wax li jënti ma la, man daal fu mu ne ma añ dem, man ak moom dem fu mu dem moo toog daal, xam nga. Ba da waxee Nañu toog, nañu defar xol yi, laabiralante waat, di jéggalante, di baalante, lépp daal jëm jàmm.
Ndeysaan, mooy yoon.
Ba pare ne bu fekkee amatoo kenn koy gërëm, amatoo kenn koy wax, dugalal ñu son bi ñu dem gaaw. Bu fekkee am nga looy wax nga wax ko, boo amul rek nga wax.
Man daal maa ngi sant waa Géewul ñëpp.
Waa Géewul.
Waaw, maa ngi sant ñëpp.
Ci clip bi.
Incha Allahu rabbi, nan ñaan rek Yàlla baax.
Soit de.
Incha Allah, heure boo ko bëggee rek.
Nga ñëw.
Incha Allah.
Acca boo xoolal, dama bëggoon nga defal ma genre acoustique rek ma déglu ko. Xoolal acoustique bu neex. Yow mën nga acoustique, maanaam son boo xam da nga koy def genre acoustique wala mënoo ko ak mënoo ko?
Non.
Dugg ko foofu. Waa kon boobu jox ñu boobu li nga xam ci moom nga am ñu tëjee ko.
Caatooy caatu Maane Njaay, wali Maane Njaay, ambassadeur Cheikh Naaj. Ye ye ye, caatu Maane Njaay, waaw, ay ambassadeur yaa ngi liggéey ci yoonu diine Njaay, Yàlla gis na la, ambassadeur Cheikh Naaj. Laay lay la la, caatu Maane Njaay, yaa ngi liggéey ci yoonu diine Njaay, wali Maane Njaay, ambassadeur Cheikh Naay. Laay lay la la, caatu Maane Njaay, ambassadeur Cheikh Naay.
Groupe bi lañu fàtte woon, nan la tudd groupe bi?
Groupe Rezam Tabala.
Groupe Rezam.
Tabala.
Waaw, groupe Rezam Tabala ñoom ñoo teewoon fii seen plateau di Géewul Art. Ngeen ànd ceek animateur Alioune Badara Wade di Jëlu Naar ak sama caméraman bi nga xam ci nag nee naa la moom mooy Pulo Ngari Do di Alpha Sow. Ñu ngi koy béggee bu baax a baax, di béggee bu baax a baax ñëpp waa Géewul. Nee naa la ciao ciao, ba beneen yoon, merci.